Déglu leen ma bu baax. Tey nag dafa am loo xamante ni dafa xew ci sama dëkk bi. Te nag mën naa ne sax waxtaan noon naa ci ak yéen, waaye nag damay waxtaanaat ak yéen. Ca noonu nag la yónniwaatee lu tolloog juróomi dak pour ñu indil ma bataaxal. Ma nga may wax ca bataaxal ba nag pare na pour man ak moom ñu jàmmaarloo. Bataaxal ba nag Buur Kaali ma nga ko fay wax naan ko: comme que nag ña nga àndaloon dee nañ fa ngeen demoon, te yow kat bataaxal bii nga ma war na indil moo muccal sa bakkan. Comme que nag yéen juróomi nit ngeen woon, ngeen dem ba àgg ñu rey ñeent ña, mennum yow yaa ci des. Comme que nag yow bataaxal bi nga xamante ni moom laa waroon a jot moo muccal sa bakkan. Gannaaw bi ma si jotee pare nag dama lay jaajëfal, di la ndokkeel, waaye tamit dama lay rey, ndax kat ku say moroom jari bay, boo jërul bay tamit njëgu bay nga. Noonu la dàqee aw fasam, waa dëkkam topp ci ginnaawam, fëskeenee nag jubali nag ca dëkk boobu di dëkku jàmm, ñu fëskeenee amal seen jàmbaarloo bi nga xamante ni moo nekk jàmbaarloo bu njëkk ca tund ba. Ay ci sama gars yi, mi ngi noonu. Yow mi nga xamante ne da ngay yëngu ci wàllum créateur contenu wala sax nga nekk di def domaine entrepreneuriat, da ngay soxla li nga xamante ni moo di logo wala sax ay affiche yu professionnel ngir kat nga gën a mën a jàllale sa wàllum marketing. Yow mi nga xamante ne da ngay def wàllum créateur contenu, soxla nga logo bu rafet wala sax li nga xamante ne moo di affiche pour ñëpp xam ci li ngay yëngu. Ma ne nag jëru ngay jaaxle avec Baye Dame Pro. Ma ne contacter ki nga xamante ni moo di Baye Dame Pro. Te nag yemut ci loolu, day defar ay flyer WhatsApp, en même temps day defar li nga xamante ni moo di ay affiche publicitaire ak ay dessin personnalisé. Ma ne yow mi nga xamante da ngaa soxla logo wala affiche, jëru ngay jaaxle, mën nga contacter ki nga xamante ni moo di Baye Dame Pro, mu defar la ci li nga xamante ni moo di logo yu rafet yi. Te nag li si gën a neex, dala koy defal ak njëg bu xéewale. Ma ne bu dee benn affiche nga bëgg, 1000 francs kese la la koy defaree. Bu dee nag da nga see bëgg lu tolloog ñett, mu defalee la ko ci 2500. Benn logo mu la koy defaree ci 2000 francs. Kii nag mooy Baye Dame Pro, li muy def rafet na, aare na, te nag li si gën a neex mooy yomb na. Contacter leen ko ci numéro bi: 78 la 529 16 25, 78 529 16 25. Avec Baye Dame Pro, seen bànneex rek mooy seen yitte. Seen bànneex rek mooy seen yitte. Seen bànneex rek mooy seen yitte. Cëy Yàlla, mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Gannaaw bi nga xamante ni moom la buur Maalaw jël aw fasam ànd ak waa dëkkam, fëskee ne nag tàbbi ji dëkk boobu di dëkku jàmm. Ca noonu lañu àndee ñoom waa dëkk boobu di dëkku fitna, fëskee ne nag dem dëkku jàmm, jàmbaarloog waa dëkku jàmm. Bu ko defee nag ñu rey buur Kaali, tàggale boppam ak baatam. Bu ko defee nag moom buur Maalaw mu jiite waa dëkk boobu ba delloowaat leen nag ci seen fitna bu tar boobu. Ndax buur Maalaw bëggul tund bi kenn di fi jiite kenn ku dul moom, dafa bëgg ñépp di topp ci ginnaawam. Ca noonu la dàqee aw fasam, jubali nag ca dëkk boobu di dëkku jàmm. Waaye nag waa dëkk booba tamit di dëkku jàmm, ñoom it fekk nañ ñoom it ñu pare bay taxaw di xaar waa dëkku fitna pour buñ dikkee ñu tegal leen fitna ba nag li nga xamante ni moom la buur Maalaw bëgg ca dëkk boobu du fa am. Biñ demee nag ba nga xamante ni ker sedd na, ca la waa dëkk boobu di dëkku fitna, ca noonu lañ tàbbisee ci dëkk boobu di dëkk jàmm, fekk si nag waa dëkk jàmm pour jàmbaarloo ak ñoom. Waaye nag bañ yegsee ba si buntu dëkk ba, dañoo fekk waa dëkk jàmm ñoom ñépp pare ba taxaw di leen xaar, buur Maalaw ak buur Kaali.
Ñoom ñaar seen ñeenti bët yi daldi jàkkaarloo. Ca noonu Buur Maalaw daldi wàcc aw fasam, daldi jubal si nag ci Buur Kaali. Buur Kaali moom it dox ay jéego yu dëgër pour dajante ak moom. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Buur Maalaw ne ko: comme que wax naa ak yow ci njekk, nanguwoo maa déglu, ñëw naa nag di ko nangu si ci fitna, te nag dinaa ko nangu ci fitna, teg sa waa dëkk fitna, rey la, tàggale sa bopp ak sa baat, jël sa bopp yóbbu sama dëkk. Ca noonu Buur Maalaw ba mu waxee ba pare, Buur Kaali ne ko: gis nga, boo xamoon li lay yot, di nga bàyyi li ngay yot. Buur Maalaw ne ko: léegi nag lépp lu waay doon jaay dina lambu tey. Nee nga woon nag sa juróom-ñaari maam yépp ci fit ak fulla ak fayda ak ñeme xeex lañ leen xamee. Loolu nag dinaa xam ba xam dinaa ko gis ci yow wala duma ko gis ci yow. Ca noonu Buur Maalaw ba mu waxee ba pare, Buur Kaali ne ko: wax ju bari ji du lu may man, comme que nee nga dangaa ñëw pour jàmbaar loo si ak man. Kon nag Buur Maalaw, delluwaatal nag ci say ñoñ, bu ko defee nag ngeen takk jaaj yi, samp tànk yi, daasaat jaas yi, ñu daldi dajee nag, ma wan la li ma man ak ni ma ko manee. Ca noonu ku si nekk si ñoom ñaar ma ngay tëkku moroom ja ba koy wax naan ko: dinaa la rey, tàggale sa bopp ak sa baat, jël sa bopp yóbbu sama dëkk. Ca noonu la Buur Maalaw delluwaatee nag ci ay ñoñam, Buur Kaali delluwaat nag moom it ci ay ñoñam, ku ca nekk takk jaaj yi, ñu fëskee ne jàmbaarloo nag ca yor yooru dibéer boobu ca biir dëkk boobu di dëkku jàmm, di dëkku jàmm, di dëkku jàmm. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Buur Maalaw takk jaaj yi, jàkkaarloo ak waa dëkkam, xool leen ba mu yàgg, daal leen di yuuxu pour nag ñu war a dal ci kaw waa dëkku jàmm pour faagaagal leen. Waaye nag na nga xamante ni moom la Buur Maalaw sànnee ay bëtam, xool waa dëkkam, bane leen nag ay ca na sa dal. Ca noonu la déggee benn bruit bu fort di jóge ci côté càmmooñam di tàbb si nag ca biir dëkk ba. Waa dëkk booba di ñëw nag nekk waa dëkk musiba ña nga xamante ni Tabara moo leen yabal. Ca noonu fekk na waa dëkk jàmm ak waa dëkk fitna, ñaari dëkk yépp bu ci nekk fëskee ne daw dajante ak sa moroom, lu waay man daal di koy def. Waaye nag ki nga xamante ni moo di Buur Maalaw, Buur Kaali kese lay rëbb. Waaye tamit ki nga xamante ni moo di Buur Kaali, Buur Maalaw kese lay rëbb. Waaye nag ci seen biir guerre boobu nekkoon na guerre bu metti woon lool, ndax kat Buur Maalaw benn dëkk la jugoon pour song ji ko. Waaye nag mbetteel bi nga xamante ni moo ko dal mooy ñaari dëkk ñoo dikk dal si kawam. Ca noonu seen xeex boobu nekkoon xeex bu metti woon lool. Waaye nag ki nga xamante ni moo di Buur Maalaw, xeex bi tim metti woon ci côtéem lool, ndax ki nga xamante ni moom lay wër, kooku tamit moom lay wër. Mais ndogal yi nga xamante ni moom la jëloon pour jekku ko, mais ndogal yooyu kat dafa mel ne dafa réer, ndax kat jegeñaaleem bi nga xamante ni moom la ci déggooloon bi xeex ba commencé, moom kat dafa def direct jubal ji nag ca magum dëkk ba. Waaye nag magum dëkk ba fekkoon na moom it mu ko doon xaar ak doole, ndax ñoom ñaar histoire la ci biir histoire yi. Ca noonu la demee song ji magum dëkk, magum dëkk ba tàggale boppam ak baatam. Waa dëkk boobu di dëkk jàmm ak waa dëkk musiba jàpp waa dëkk fitna di leen teg fitna bu tar, ndax ñaar kat ñoo man kenn. Ca noonu lañ continuer woon ci seen xeex boobu. Ki nga xamante ni moo di Buur Maalaw nag, bi mu xoolee situation bi, xool ko xoolaat ko, gis ne kat.
Ay ñoñam ñi ngi dee, te waa dëkk beekat dafa mel na dañuy gën a yokk. Waaye nag ki nga xamante ni moo di Buur Maalaw, noonu la nekkee ci biir mbooloo mi di wër ki nga xamante ni moo di Buur Kaali. Ca noonu la jëlee ay bëtam sànni ko Buur Kaali. Ca noonu mu xool Buur Kaali ba mu yàgg, mu daal di yëkkati xeej bi mu yoroon, jàkkaarloo ak Buur Kaali, di ko xool ba mu yàgg, mu néer ko ki nga xamante ni moo di Buur Kaali, daal di koy sànni xeej bi. Ca noonu deret ju bëree bëri daal di tuur. Ca noonu deret ju bëree bëri daal di tuur. Ca noonu deret ju bëree bëri daal di tuur. Waaye gannaaw ba mu sànnee xeej boobu ki nga xamante ni moo di Buur Kaali, boobu fekkul ki nga xamante ni moo di Buur Kaali gis Buur Maalaw. Waaye nag ka nga xamante ni moo di magum dëkk bi, moom moo gis Buur Maalaw jël xeej bi daal di koy sànni Buur Kaali. Waaye nag fa xeej ba di ñëwee bay jege ci Buur Kaali, moom ci la dawee ay xel dem gàttanu ji li nga xamante ni moo di xeej bi pour protéger ki nga xamante ni moo di Buur Kaali. Ca noonu la ko xeej bi dalee, daldi dal nag ca dënn ba, daldi dal nag ca dënn ba. Ndeysaan, mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Ki nga xamante ni moo di Buur Maalaw daal ne tekk, sànni ay bëtam ca mbooloo ma. Waaye gannaaw xeej ba daldi dal ki nga xamante ni moo di magum dëkk ba, waa dëkk bi ñoom ñépp dañoo maasandoo def tekk. Ca noonu ñoom ñépp commencé nag di xool magum dëkk bi, di xool Buur Maalaw, di xool Buur Kaali. Buur Maalaw daal di xool, gis ne kat ki nga xamante ni moom la bëggoon a sànni xeej bi, xeej bi dalu ko. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Buur Kaali, ca noonu la jekkee jekk def tekk. Arme bi nga xamante ni moom la yoroon sax talatu ko. Noonu la sànnee jaasi jim yoroon, ay bëtam yépp mu sànni ko ci ki nga xamante ni moo di magum dëkk bi ak xeej bi nga xamante ni moo ko dal. Ca noonu nag mu mer, ñàkk tooy xëpp, waa dëkk bi yépp ànd ak njaaxle, ndax kat ki nga xamante ni moo di magum dëkk bi moom lañu xam démb ak bërki démb. Tey nag ci biir xare bi Buur Maalaw daal di koy rey. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Buur Kaali nag, fi nga xamante ni foofu la taxaw, mënu faa jóge, ndax kat mi ngi ñàkk tooy xipp, ànd ak meraange gu taratar. Ca noonu la jëlee ay bëtam daal di koy sànni Buur Maalaw, xool Buur Maalaw, xool ko, xoolaat ko. Buur Maalaw daal di koy xool moom tamit. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Buur Maalaw nag, ca noonu la xoolee situation bi, xool ko, xoolaat ko, xam ne kat instant yi ay pexeem jeex na. Ki nga xamante ni moom la ci waxtaanaloon, kooku rey nañ ko ca dibi xeex ba. Waaye moom tamit arme bi nga xamante ni moom la yoroon pour reyee ko ki nga xamante ni moo di Buur Kaali, arme boobu jóge na ci ay loxoom, te nag yoratul benn arme. Te waa dëkk boobu di dëkku jàmm ak waa dëkk musiba xajuñu ci kawam. Ca noonu la xoolee situation bi, xool ko, xoolaat ko. Ca noonu mu jekk-jekk rek yéeg ci aw fasam, làbbali nag, daldi daw dugg nag ci biir àll bi. Buur Kaali nag mu daal di wax armée bi ne leen lu tolloo ko 10 nit ci yéen nañu daw dabali ma ki nga xamante ni moo di Buur Maalaw, jàppal ma ko, ngeen takkal ma ko ba mu dëgër, ngeen andil ma ko. Ca noonu la 10 gawar yéegee ci seen fas yi, daw di dàqante ak moom. Ku si nekk nag yaa ngi yor sa xeej pour boo ko njëkkee gis rek nga jam ko. Ca noonu lañ dawee di dàq ki nga xamante ni moo di Buur Maalaw ci digg àll boobu di diggante dëkku jàmm ak dëkku fitna. Ginnaaw loolu nag ki nga xamante ni nag moo di Buur Kaali mer na mer goo xamante ni am na fu muy commencé, waaye nag amul fenn fu mu yem, ndax kat magum dëkk bi nga xamante ni moom la Buur Maalaw sànni xeej bi. Ñenn ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak Buur Maalaw, ñenn ñi dee nañ ci xare bi, ñenn ñi Buur Kaali jàppalu na leen, waaye tamit ñenn ñi daw nañ gaaw génn ca dëkk boobu di dëkku jàmm. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Buur Kaali daldi wax na ne jàppal leen ma ñi nga xamante ni ñoo jógee ca dëkku fitna, ngeen yóbbu ma leen nag ca prison ya, bu ma amee seen jot doog a lijjanti seeni mbir. Ca noonu la ko dag ya defee, mu daal di wax ne yeneen dag yi ci des mooy leen nag jàppal leen ma ki nga xamante ni moo di magum dëkk bi, ngeen andil ma ko nag ca biir pale ba. Ca noonu la waa dëkk boobu di dëkku jàmm Jëlee ki nga xamante ni moo di magum dëkk ba, dugal ko nag ca biir dëkk ba, yóbbu ko nag ca pale buur. Waa dëkk booba tamit di waa dëkk musiba tàggatoo waat nañ ak waa dëkk boobu di dëkk jàmm, fëskee ne génn dëkk jàmm, dellu jiwaat nag ca seen dëkk boobu di dëkku musiba. Gannaaw loolu nag, ki nga xamante ni nag moo di buur Kaali ma nga nekk ak ki nga xamante ni moo di magum dëkk ba, ma ngay def lépp lu man pour magum dëkk ba bañ a dee. Façon fajtal bu nekk ma ngi koy def moom ak ay ñoñam pour nag bañ magum dëkk bi di ñàkk bakkanam. Ca noonu ñi nga xamante ne ñoo topp ji buur Maalaw ña ngay dàq buur Maalaw ca digg àll ba, waaye nag ki nga xamante ni moo di buur Maalaw fukki fitam ak juróom-ñaar mooy ko muy taxaw di jàmbaarloog ñi nga xamante ni ñoo ko topp. Ndax kat moom bu xalaatee ne andut ak kenn te yorul armo, kon nag bu ko ñii jekkoo balaa kaa buur Kaalee gis ñii ñoo njëkk a tàggale boppam ak baatam. Ca noonu la dawee nag dugg ci biir àll bi di làqatu pour bañ nag ñi nga xamante ni ñoom la buur Kaali yónni ñu koy teg bët. Ca noonu kenn ci ñoom nag daan ne comme que nag dàq nañ ko ba nga xamante ni génn dëkk ba ba gisatuñu ko, kon nag nañu delluwaat fa nga xamante ni fa la ñu jógee woon, fekk jiwaat fa waa dëkk ba te xool ji ki nga xamante ni moo di magum dëkk ba ak fitna yi nga xamante ni moom la nekk. Ndax kat ki nga xamante ni moo di buur Maalaw, li nga xamante ni moom la bëggoon ci dëkk bi antuwul, nañu delluwaat nag ca dëkk ba. Ca noonu kenn ci ñoom daal di koy tontu ne ko nag li nga wax mooy dëgg, kon nag li nga wax la ñuy def, dellu jiwaat nag ba ca buur Kaali. Boobaa nag ñu mën a xamal buur Kaali topp nañu buur Maalaw, waaye nag gisuñu ko. Bu ko defee nag ndogal yu muy jël mu doog koo jël. Ca noonu ñoom ñépp ñu daal di maasandoo déggoondoo ci benn kàddu, muy nag ñoom ñépp ñu wàññeekoondoo tàbbeendoo ca dëkk boobu di dëkku jàmm, di dëkku jàmm, di dëkku jàmm. Gannaaw nag ñoom ñépp ñu àndandoo nag fës ne tàbbi ji nag ca dëkku jàmm, fekk ji fa buur Kaali ak waa dëkk ba nañuy dundee ak magum dëkk ba. Dañuy dellu nag dëkku musiba, dabu ji ñi nga xamante ne ñooy armée ba ba jóge woon nag ca dëkku musiba, ñëwoon nag ci guerre boobu doxoon nag ci diggante dëkku jàmm ak dëkku fitna. Ginnaaw bi nga xamante ni moom lañu àgg ca dëkk boobu di dëkku musiba, ca noonu lañ demee nag ca ki nga xamante ni mooy seen buur di Tabara. Ñoom ñépp ñu daal di àggandoo nag ca suuf. Kenn ci ñoom nag daal di xool Tabara ba mu yàgg, daal di sëggaat ab boppam. Tabara nag daal di koy xool ba mu yàgg ne ko ana fa ngeen jógee, loo leen fa jëlee? Ka nga xamante ni moo di njiitu armée ba daal di koy xool ba mu yàgg ne ko kat dem nañ sa guerre ba, fekk ji nañ leen, jàppale nañ nag waa dëkku jàmm ba ki nga xamante ni moo di buur Maalaw la mu bëggoon ca dëkk ba mujjul antu. Tabar nag dal ne kon alhamdulillah, comme que ki nga xamante ni moo di buur Maalaw li mu bëggoon antuwul, kon kay baax na, ndax loolu kay moo nekkoon suñu mébét. Ca noonu njiitu armée ba nag daal di sëgg ab boppam ba mu yàgg, daal di xool Tabara ne ko waaye nag du loolu kase laa la bëggoon a wax. Tabara daal di jekkandikuwaat ab toogaayam, jàkkaarloo njiitu armée ba, daal di koy xool ne ko ana lan nga ma bëgg a wax lu dul lii nga ma wax nii? Ca noonu njiitu armée ba daal di koy xool ba mu yàgg, mu ne ko si suñu armée bi diw ak diw ak diw bi nga xamante ni ñoo nekkoon ci sama ginnaaw, maanaam tey ñi nga xamante ni ñoo toppoon ci man mi nga xamante ni maay njiit, ñooñu kat dee nañ ca xare ba. Waaye kat bu yemoon ci loolu kese du am benn jafe-jafe. Waaye nag ki nga xamante ni moo di magum dëkk bi nga bàyyi woon ca dëkk jàmm, moom la buur Maalaw sànni ab xeej ca dënn ba. Ka nga xamante ni moo di magum dëkk ba ma nga ca diggante dund ak dee. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Tabara dal ni bëreet jóg ci gàngunaay ba mu toogoon, jàkkaarloog njiitu armée ba, di xool armée bi ak di leen xoolaat, ñaqam bi di rogalaat fu ne. Ndax kat ki nga xamante ni moo di magum dëkk ba, yaakaar bi nga xamante ni moom la amoon ci moom yépp, instant yi kat dafa nar a nax saay. Ndax kat magum dëkk ba Ni mu nekkee ki nga xamante ni nitu diine la, nitu lislaam la, te nag nitu dëgg la. Ca noonu la jekkee-jekk daal di toogaat ci gàngunaayam, xool leen ba mu yàgg, mu daan ne nag léegi nag ana magum dëkk ba? Ki nga xamante ni moo di njiitu armée bi daal ne ko nag ba ñu fay jógee, ka nga xamante ni moo di Buur Kaali waxoon na nag pour ñu indi ko nag ca biir palais ba, bu ko defee nag mu def ci lépp lu mën. Ca noonu la ñu waxee nag ñun mën nañoo delluwaat fa ñu jóge woon. Ci noonu la ñu takkaatee suñuy fas tàbb si waat nag ci dëkk bi. Ca noonu Tabara nag daan ne leen baax na, man ngeen a delluwaat nag ca la ngeen nekkoon. Ca noonu Tabara nag ginnaaw mu dégg xibaar boobu, moom tamit mu am lu ko metti lool, ndax kat magum dëkk bi nekkoon na mag moo xamante ni moom soppoon na ko, wóolu woon na ko, te nag doyloo woon na ko lool. Waaye nag dañuy bàyyi foofu Tabara ak fitna yi nga xamante ni moo ko gane si, daw dabu ji ñi nga xamante ni ñoo doon topp ji buur Maalaw, tey tàbbi ji nag sa dëkk boobu di dëkku jàmm. Mbokk yi, jaaxle jeex na ak Sëriñ Abdou Lahad borom kiimaan, nekk nit ku Yàlla may. Ma ne yow mi nga xamante ni da nga bëgg ku la seetal say mbir ba xam fi nga toll ak fi nga bëgg a dem ëllëg, jokkool ak Sëriñ Abdou Lahad borom kiimaan, moo ma ci doy. Yow mi nga xamante ni da nga am ay problème mu këyit wala nga nekk bitim réew am problème mu këyit pour dellusiwaat sa réew, man la jokkool ak Sëriñ Abdou Lahad borom kiimaan, moo ci gën a gaaw. Yow mi nga xamante ni da nga bëgg bayre wala muslaay wala nga war a tijji sa place wala kaaraange kër, jokkool ak Sëriñ Abdou Lahad borom kiimaan. Ma ne yow mi nga xamante ni da nga yëg sa yaram lu si bokkul wala nga néew kàttan ci sa néegu sëy wala nga amee faru rab, jokkool ak Sëriñ Abdou Lahad borom kiimaan. Ma ne lépp loo xamante ni day jaxasoog doomu aadama yi te man leen la lor, lu si mel ne ay rab, ay junne seyatin, lépp loo xamante ni day jaxasoog doomu aadama yi te man leen la lor, ki nga xamante ni moo di Sëriñ Abdou Lahad borom kiimaan moo ci gën a gaaw. Jokkoo leen ak moom si numéro bi: 77 la 101 73 93, 77 101 73 93. Serigne Abdou Lahad borom kiimaan moom la fi Yàlla wàccee pour mu saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan, aajo yépp a faju. Ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan, aajo yépp a faju. Gannaaw bi nga xamante ni moom la ñu àgg ca dëkk boobu di dëkku jàmm, ca noonu la ki nga xamante ni moo di Buur Kaali waxee ñi nga xamante ni ñooy waa dëkk ba, ne leen nag képp koo xamante ni dee na ci xare bi, gas leen ko ngeen suul ko. Ca noonu nag la waa dëkk boobu wéyee leen ndigalu ki nga xamante ni moo di Buur Kaali, dem suul nag képp koo xamante ni dee na nag ca biir xare ba. Ca noonu lañu wàññeeku waatee dellu si waat nag ca biir dëkk ba, waaye nag ku si nekk am lu la metti lool. Lépp loo xamante ni neexoon na la ay fan ci ginnaaw, benn bés ci tey nekk na loo xamante ni lu la soof la, ndax kan magum dëkk bi nga xamante ni moom la ñu xam, mu nekkoon nit ku yiwin, nit ku baax, nit koo xamante ni am na diine, am na lislaam. Nit kooku kat nekk ci diggante dund ak dee. Ca noonu nag mu nekk loo xamante ni metti na leen lool, waaye tamit ñu gën a jàppal ki nga xamante ni moo di Buur Maalaw en boo xamante ni am na fu mu commencé, waaye nag amul fenn fu mu yem. Ca noonu la waa dëkk boobu di dëkku jàmm doon woyalee seen dund. Waaye nag ñi nga xamante ni nag ñooy armée bi topp ji woon Buur Maalaw, gannaaw ñuy tàbb si nag ci dëkk boobu bay àgg ca li nga xamante ni moo di pale ba buur nekk pour fekk ji fa magum dëkk ba, booba lañuy àgg fekk magum dëkk ba di sedd guy, cëram yépp bàyyi. Ca noonu la magum dëkk ba ñàkkee bakkanam. Mu nekkoon lu triste lool ca waa dëkk boobu di dëkk jàmm. Gannaaw bi nga xamante ni moom la ñu yëg xibaar boobu, xibaar boobu nag nekkoon lu diisoon lool ca waa dëkk boobu di dëkku jàmm. Ca noonu lañu yónnee Tabara bataaxal wax ko ko. Ca noonu ki nga xamante ni nag moo di Tabara, noonu la bàyyee ay yitteem, ànd ak ñaar ci ay dagam, tàbb si nag ci dëkk boobu di dëkku jàmm. Bés booba nag nekkoon na bés bu triste lool, ndax kat bés boobu ay rongoñ yu baree bari tuuru na ca biir dëkk boobu di dëkku jàmm, ndax kat magum dëkk boobu ñu ñàkk nekkoon na mag moo xamante ni laabiroon na lool, te nag nekkoon na mag moo xamante ni amoon na ñoom seen yitte lool.
Bés booba nag lañ xam ne kat ñàkk nañ dëgg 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 ndaanaan, waaye tamit ñàkk nañ dëgg dëgg garmi, ñàkk nañ tamit nit koo xamante ni yaakaaruñu ne dinañ ko masa am. Ndax kan magum dëkk bi li nga xamante ni moom la def rek wane ne waa dëkkam ñoo ko gënal lépp lu mu am. Ndax kat bu bàyyi woon Buur Kaali xeej bi dal ko, boobaa nag moom bakkanam dina ko fekkee. Waaye nag bëgg waa dëkkam am jàmm, te jàmm ji nga xamante ni moom la waa dëkkam am bëgguñu nag mu mas a jeex, moo tax mu tayle bakkanam ngir nag waa dëkkam mën a am jàmm. Bés booba nag nekkoon bés bu triste lool. Ki nga xamante ni moo di Buur Kaali sax ay rongoñam tuuru na ca bés boobu, ndax kan moom magum dëkk bi moo nekkoon jegeñaaleem, moo nekkoon wéttalam, waaye tamit magum dëkk bi la daan diisool ci lépp. Ndeysaan, ca noonu Tabara nag bi nga xamante ni moom la dikk sa dëkk boobu ba gis ki nga xamante ni moo di magum dëkk bi ak nag ci situation yi nga xamante ni moom la deewee, ay rongoñam dañoo daldi tuuru, ndax kat gis na ne moom lépp loo xamante ni xare na ko benn pour waa dëkk bi am jàmm, magum dëkk bi xare na ko fukk ngir waa dëkkam maasandoo am jàmm. Ca noonu mu daal di xalaat nag ca la nga xamante ni kat moom la ko waxoon ca ba muy dem: waa dëkk bi nag ñu ngi ci seeni loxo, lépp loo xamante ni mën ngeen kaa def ngir waa dëkk bi am jàmm na ngeen ko def, bu leen nangooti kenn di leen teg fitna. Ndeysaan, bés booba nag ay rongoñ yu bari tuuru na ci dëkk boobu di dëkku jàmm. Waaye nag ginnaaw loolu nag la ki nga xamante ni moo di Buur Kaali dem ci ginnaaw palem bi la defaral ki nga xamante ni moo di magum dëkk bi bàmmeel, suul ko foofu, defaral ko bàmmeel boo xamante ni bàmmeel la boo xamante ni moom si jëmmi boppam du ko mas a fàtte moom Buur Kaali. Waaye nag bàmmeel boo xamante ni waa dëkk bi ñépp duñ gaaw a fàtte seen jëmm jooju di magum dëkk bi. Bés booba nag képp koo xamante ni tiim nga bàmmeel bi, say rongoñ tuuru na. Ca noonu la waa dëkk boobu doon woyalee seen dund googu. Ca noonu la Tabara delloo ca dëkkam boobu di dëkku musiba. Waaye nag bi nga xamante ni moom lañu dund ak ay bés ba ñu commencé fàtte seen jëmm jooju di magum dëkk bi, ki nga xamante ni moo di Tabara woolu na mag yi nga xamante ni ñooy waa dëkk boobu di dëkk jàmm pour ñu dikk nag ca dëkk musiba. Bu ko defee nag mu am ak ñoom ab waxtaan. Ca noonu la Buur Kaali ànd ak waa dëkkam tàbbisi nag ci dëkk boobu di dëkk musiba, fekk ji fi Tabara ak waxtaan bi nga xamante ni moom la bëgg a amal ci diggante nag ñaari dëkk yooyu. Ca noonu bi ñëpp dajaloowee, Tabara nag daal di jël kàddu, daal ne nag waa dëkku jàmm ak waa dëkk musiba, yaakaar naa ne nag jërul ma leen di wax benn ngeen, xamal ngeen ko seen bopp, ndax kat bi xare bi taxawee ñoom bàyyi nañ liñ doon def lépp ngir jàppale leen ci seen guerre boobu. Kon nag waa dëkk jàmm ak waa dëkk musiba benn la. Léegi nag dëkk bii nga xamante ni moo di dëkk musiba, bés naka tey dama koy saase tuddee ko nag bànneex. Bànneex boobu nag bëgguma nag mu masa deñ. Ñaari dëkk yépp benn buur moo fi am, waaye nag ñaari dëkk yooyu bu si nekk dinaa fi teg kenn, bu ko defee mu jiite waa dëkk boobu, di leen yor, di leen toppatoo, di leen nag moytuloo lu bëree bëri lu leen mën a sànk. Dëkk bi nga xamante ni nag moo di dëkku jàmm, Buur Kaali moo fa nekk. Waaye nag dëkk bi nga xamante ni moo di bànneex, dëkk bi nag dama fës ne jël magum dëkk bi teg ko ci ay loxaam, bu ko defee nag mu jiite dëkk bi, yoral ma dëkk bi ba kere nag may wàññeekuwaat ci sama yoon bi. Ca noonu waa dëkk bi ñépp daa di maas ndoo nag daa di rafetlu ay kàddoom. Ca noonu mu ne leen: li ma bëgg nag lenn kase la, li nga xamante ni commencé na, bëgguma nag mu masa deñ. Bu dëkk bi amee problème, na mel ne dëkk bee moo am problème.
Waaye nag bànneex bu dëkk bee amee bànneex, bu masa fàtte beneen moroomu dëkkam bi. Dama bëgg nag ngeen di demlante ak di dikkalante, seeni njaboot di demlante ak di dikkalante. Boobaa nag képp koo xamante ni bëgg na leen a song, du man ci yéen dara. Jàmm nag laa bëgg ba faw. Ca noonu waa dëkk boobu di dëkk musiba ak waa dëkk jàmm daal di àndandoo nag ca kàddu yooyu nga xamante ni moom la wax. Ca noonu nag mu ne leen: comme que nag loolu moo taxaw ma ne xaaral ma waxtaan ak yéen, te looloo ma fi bàyyi woon. Kon nag fajar ak jàmm damay génn dëkk bii di dëkku bànneex pour wéyal sama yoon. Ca noonu waa dëkk bi ñépp ànd ca la mu wax. Waaye nag magum dëkk bi nga xamante ni moom la jox nguur gi daa di jóg tàllal ab loxaam, dal ne ko nag: yow yaay suñu buur, te nag lépp loo wax dañ la ko war a nangul. Waaye nag li ma lay ñaan mooy jàmm ji nga xamante ni moom nga indi ci diggante ñaari dëkk yi nga xamante ni fitna kase lañu nekkoon, jàmm jooju kat dañ see kontaan lool, te nag kon duñ la bàyyi ngay génnee ci dëkk bi nii. Bëgg naa nag ñu defal la feet gu rëy, bu ko defee nag nga mën a xam ne kat ñi nga bàyyi ginnaaw dinañ toppatoo nag li nga leen bàyyil ginnaaw, fonkal la ko ba keroog nag ngay dellu si waat ci nguur gi. Ca noonu waa dëkk bi ñépp daal di maas noonu ak ànd ci li nga xamante ni moom la magum dëkk bi wax. Ca noonu Tabara nag daal leen koy nangul, ne leen nag nangul naa leen loolu. Ca noonu magum dëkk bi nag daal di wax ne: kon nag yéen waa dëkk bi, yéen ñépp na ngeen préparé te ngeen xam ne kat guddi dañ ko bëgg a defal nag feet gu rëy, feet goo xamante ni ba ngeen juddoo ba léegi mësoo leen kaa gis. Nu mu gën a neexee rek man moo ma gënal. Ca noonu lañu waxtaanee, déggoo nag ci seeni kàddu. Ca noonu magum dëkk bi nag daal di wax buur Kaali pour mu jàll si nag ci biir pale bi. Ca noonu la buur Kaali yendoo ca dëkk boobu pour nag fëskee ne fekkee dëkk boobu feet gi nga xamante ni moom la ñuy defal Tabara ca dëkk boobu di dëkku bànneex, di dëkku bànneex. Ca noonu nag lañu wéyalee seen bés boobu ba guddi jot. Waa dëkk bi nag képp koo xamante ni am nga loo nekkoon, bàyyi nga ko ngir nag ñëw ca li nga xamante ni moo di feet ga. Ca noonu la waa dëkk bi dajaloowee fëskee ne amal feet googu, jëmale ko nag ci ki nga xamante ni moo di Tabara.
Cheikh Diallo ngi kabara barale ñonte ngi kabara. No Cheikh Diallo ngi kabara barale ñonte ngi kabara.
Ginnaaw feet googu nag nekkoon na feet gu neexoon ci ñoom lool, waa dëkk boobu di dëkku bànneex, ndax kat loolu ñuy gis noonu ci seen buur bi fi nekkoon di buur jàmbaar, loolu mësu fee am. Seen feet googu nag nekkoon feet gu neexoon lool. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Tabara noonu la jëlee seesu buur bi, daal ciy teg ki nga xamante ni nag moo di magum dëkk bi, jox ko mbaxanam buur bi, xool ko xoolaat ko, ne ko nag bis naka tey yow yaay buuru dëkk bii di dëkku bànneex. Kon nag man fajar ak jàmm damay wéyal sama yoon. Ca noonu nag lañuy wéyalee seen guddi googu. Waaye nag fajar googu lu Tabara di teel a jóg di teel a jóg, ba mu jógee fekk nañ waa dëkk bi ñépp jug nañu ba fëskee ne kaa defal li nga xamante ni nag moo di ab gunge bu mucc ayib. Noonu la waa dëkk booba nag di dëkku bànneex defee ñaari rang yu gudd a gudd, commencé nag ci biir dëkk bi ba sa buntu dëkk ba. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Tabara ma ngay dox nànk di xool waa dëkk bi ak di leen xoolaat. Waaye waa dëkk bi képp koo xamante ni gis nga Tabara mu gestu xool la, yaa ngi koy ñaanal te naan ko demal ci jàmm te yàlla na la Yàlla may ndam ci li ngay wuti. Ca noonu waa dëkk boobu demu ki nga xamante ni moo di Tabara bi nekkoon na lu leen metti woon loolu, waaye nag seen xel dal na ci ki nga xamante ni nag moom la ñu jox dëkk bi, muy nag magum dëkk bi.
Ca noonu waa dëkk bi noonu la ñu gungee Tabara ba Tabara nag àgg nag ca buntu dëkk ba, daal di xoolanteeg magum dëkk ba, waxante ak moom ay kàddu, wan ko ginnaaw. Magum dëkk ba noonu la wanaatee Tabara ginnaaw, ànd ak waa dëkkam, fëskee ne nag tàbbi ji nag ca biir dëkk ba. Ca noonu la Tabara wane waa dëkk boobu ginnaaw, dugg nag ca biir àll ba, fëskee ne génn dëkk boobu di dëkku bànneex, fëskee ne nag duggaan nag ci yeneen dëkk. Ca noonu la doxee ba ca digg àll ba, mu daal di wax ak ki nga xamante ni moo di àndandoom bi, muy yetam wi. Mu ne ko nag: "Ana léegi lan nga gis ci dëkk bi nga xamante ni moom la ñu génn ak dëkk bi nga xamante ni nag moom la ñu jëm?" Ca noonu ki nga xamante ni nag moo di Tabara, bi mu waxee ba daaneel, yat bi nag daal di koy tontu ne ko: "Ah, kon dofoo, yaa ngi def léegi fépp fooy bëgg a dugg nga laaj ma. Bés boo dof dof lu woon ba génn dëkk bi ba jéem a duggaat ci beneen dëkk te laajoo ma, dinaa ci noppi comme ni nga ma ñàkk laajee. Waaye nag alhamdulillah ba nga ma laajee. Dëkk bii nga jëm nag mi ngi tudd dëkku dëmm. Dëkk bi buur bi fi nekk nag dof na lool, waaye nag am na ak caay-caay lool. Waaye nag li ci gën a neex, waa dëkk bi dañoo man gan. Boo duggee dina la dalal, ganale la, toppatoo la. Nañu dem nag ba ci biir dëkk ba, ba ñu dalal ñu. Bu ko defee nag ñu waxtaan li ñu war a waxtaan." Ca noonu la ñu waxtaanee ba pare, ki nga xamante ni moo di Tabara jël aw yatam tee, jël li nga xamante ni moo di rabu dëkk ba di jaan bi, mu teg ko ci ay mbaggam, fës ni na génn dëkk boobu di dëkku bànneex, fës ne nag tàbb ji nag ci biir dëkk boobu di dëkku dëmm, di dëkku dëmm, di dëkku dëmm. Question bi ma leen di laaj tey nag mooy ki nga xamante ni moo di Buur Kaali, est-ce que moom li nga xamante ni moom la Buur Maalaw def, est-ce que dina mas a jug pour fayu ji wala du mas a jug pour fayu ji? Waaye nag ki nga xamante ni moo di Buur Maalaw, bés bu yégee ni benn dëkk bi mu naroon a xeex pour nanguwaat ko, léegi nag mujjee na nekk ñaari dëkk, ana moom léegi naka la nar a def? Daa nar a songi si xeex, wala daa nar a yónnee bataaxal, wala nag daa nar a toog di seetaan rek? Ki nga xamante ni moo di Tabara ak dëkk booba nga xamante ni moom lay dugg di dëkku dëmm, est-ce que nag dëkk boobu dina yomb ak moom wala du yomb ak moom? En tout cas xaar leen ñu ci épisode bi nga xamante ni moo di épisode 10 bi. Fii nag la ñuy yam ak yéen ci épisode 9 bi, di leen jox dig daje ci épisode 10 bi ci lu yàggatu dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Cheikh Diallo ngi ka baara.